Tout à l'heure, imam, jafe-jafe yi am diggante, mën nañ ko wax, exécutif bi ak législatif bi, muy Assemblée nationale. Li ko waral yëpp muy déclaration de politique générale bi, ci beneen boor bi le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Mais ci foofu noonu, fànn boobu noonu, lan moo ci war a doon taxawaayu président de l'Assemblée nationale? Parce que spécialistes yu bëri nee nañu ndeke mbir mi diggante député yi man war na mën a régler wu ngir Ousmane Sonko mën a ñëw def déclaration de politique générale. Taxawaayu président Assemblée nationale, lu mu ci mën a doon?
Mais président Assemblée nationale amul benn taxawaay bu mu mën a am bu dul bii mu am.
Maanaam?
Mënta def lu baax, bu ko jéemee sax du ko.
Mënul joyante règlement intérieur.
Parce que moom ci boppam dafa jubul.
Ah bon?
Ah oui, dinaa la wax li tax. Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi da wax xadis bu am solo, dani: man shabba ala shay'in shaba alayhi. Mu ni wa maata alayhi wa maata yubasu alayhi. Yonent bi nee na nit ki, li nga xalewaale loolu ngay màggaale, li nga màggaale moom ngay deewaale, li nga deewaale moom ngay dekkiwaale.
Imaam, xalem da nga ko xam.
Ah, déglu rek, moo pare kay di nga comprendre li ma bëgg a wax. Assemblée nationale bi mënuñoo def lu baax parce que dañ ko tabax ci trahison. Moom liste bi ko yóbbu assemblée, liste boobu lañ fondé ci trahison. Boo fàttali ko, ba ñu waree dem ca élection ya, liste Yewwi Askan Wi dañoo complot woon génne Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk Député.
liste titulaire yi. Liste titulaire.
Yi. Te moom mu ngi woon ci biir complot bi. Loolu benn complot la, ñëpp xamoon nañu complot la pour jàpp Ousmane Sonko. Kon kooku mënta def lu baax. Déglu bu baax li may wax ni, yemuñu foofu. Li lay wan ni complot la, bu Barthélémy Dias dañ ko bàyyi mu jàll parce que Barthélémy dérangé wu leen woon.
Mooy liste Dakar bi.
Liste Dakar bi. Mais bu Sonko bi lañ doon bañ mu jàll, ñu complot ko génne ko. Yaa ngi dégg, ànd ceeg certains magistrats, du ñëpp nag, mais certains, parce que réew mi liñ fi bëgg a wax naan ñëpp a baax, loolu mooy tappale yi gën a rëy ci histoire. Am na ñoo xam ni baaxuñu, loolu la histoire di bind, parce que ba taxaw jotee taxawuñu woon. Certains ay tubaab la, kon du ñëpp.
Ñenn.
Ñenn. Kon boo ko déggee, am na ñu baax, mais am na ay bandi. Koor boo dem am nay wëyu. Loolu il faut ñu di ko wax. Ku ko waxul jarul ngay kàbbar, boo jullee du nangu. Yaa ngi dégg? Kon en président Assemblée nationale, condition yi lañ ko falee. Yemul foofu. Mimi Touré, loo mën a wax, jigéen la ju dëgër, daan jaamaarloog ñun muy saf sàpp, te loolu dara nekku ci, parce que loolu mooy démocratie. Ku ne am nga droit wax sa xalaat. Battre campagne, battre campagne, Macky Sall gëmloo ni ko yow laay def présidente Assemblée nationale. Ñoom ñu dem falsifier sax, dañoo falsifier élection yi, gagné wuñ. Man loolu laa gëm. Bi ñu falsifier élection yi ba gagné.
Électeurs yi leen votel de.
Non, gagné wuñu. Macky Sall 2019 la gëj a gagné ay élection, mon frère. Waaw, man maa ngi woon ci biir, maa ngi ci réew mi, sëñ bi, man xam naa réew mi. Yaa ngi dégg? Réew mi, Macky Sall 2019 la gëj a gagné élection yu baax. Yeneen yëpp da doon dañ ko doon lijjanti. Bu demee seet ay nitam, ñu ànd def ay faux type ba fexe ba affaire bi jàll. Ñu ñëw Mimi Touré, ñu war koo jox présidente Assemblée nationale. Ñu ñëw ba ci bis bi, ñu war ko daal di jël affaire bi jox ko Amadou Mame Diop. Kon Amadou Mame Diop moom mënta def lu baax, parce que moom liñ ko jox ci wor la ko amee, ci trahison la ko amee. Moo tax mën la yonent bi nee na nit ki li nga xalewaale loolu ngay màggaale.
Donc anam bi ñu sosee mbir mi la, mais bokkul ak dara ak jikkoom.
Non, nit ki liñ lay jugé. Xam nga, nit ki liñ lay jugé selon say jëf. Bu doon noble la, du ko nangu. Man da nga yaakaar ni poste yëpp laa bëgg. Man tey boo bëggoon a jël poste boo xam ne Abdou Khadre nga ko proposé ba pare, sama moral day bañ. Loolu la ñuy jugé nit. Nit say jëf lañ lay jugé. Kenn lijjantiwu fi foo juddoo, kuy sa maam. Yaa ngi dégg? Ñun affaire maam bu ñu ko kenn wax ñun, parce que man affaire maam bëgguma ci sax débat. Nit ñi liñ lay nattee mooy contexte bi, ban taxawaay nga am yow ci moment yooyu, moment bi gën a metti, ban taxawaay nga amoon. Loolu la ñuy nattee nit. Moment boobu dafa wor koo xam ni jigéen la, muy Mimi Touré. Ñu jox ko affaire bi, mu accepté ko. Bu doon noble la, danaan du ma ko jël, parce que Mimi Touré ci boppam lañ Lañ waxoon ni moom lañ koy jox.
Lii tax mu accepté lu mu?
Lu tax lu dul fas yéenee dil, loolu laa la bëgg a leeral. Bi ñu ñëwee Assemblée nationale, depuis Mamadou Dia ak Senghor, gendarmerie duggul biir Assemblée nationale. Amadou Mame Diop njëkk a dugal gendarmerie ak police biir Assemblée nationale.
Bu dee ma xam nañ ne sax ne loi bi may na ko ko.
Waaw, mais nit ki du loolu loi may nga def ko.
Ci circonstances yi nu muy présenté wu aussi.
Xam nga, loi bu dee lu mu la may nga def ko.
Oui.
Loolu nit du la sax lu la diine lépp may.
Ma ne ci li circonstances yi présenté aussi.
Circonstance amu fa woon parce que ñoom dañoo ñëw.
Jaxasoo woon na de, imam.
Déedéet, lu jaxasoo amu fa. Tiit moo leen jàppoon. Ak xam ni ci tappale lañ nekkoon, musu gañewuñu. Xam nga, boo tiitee da ngay def yëfi dof. Parce que député Yewwi yi, ñoom fi ñu taxawoon fu dëgër la. Dañu ni woon du am xaw ma ñetti couleur. Problème mu couleur yooyu moo posé woon. Député Yewwi yi ñëw ni leen nañ fexe ba am ñaari candidat. Boo fàttalikoo booba, Ahmed Aïdara candidat la woon. Est-ce que Barthélémy Dias nekkul woon candidat?
Effectivement, candidat la woon.
Yaa ngi dégg, ñoom ñu am candidat, candidat yi ëpp ñaar. Coow loolu lañ jàppante woon, ñu ni leen nañ ko réglé ba pare. Ci la Guy Marius Sagna téye woon kees gi ni, parce que ñoom ci seen droit lañ nekkoon. Moom mu jël police ak gendarmerie dugal leen Assemblée nationale.
Ngir ordre ñëwaat.
Ànd ceeg Antoine Diome.
Ngir ordre ñëwaat.
C'est important, Antoine Diome, nit ñi dañ ko bëgg a fàtte. Ëpp naa fàtte. Te ku ko fàtte war nga réew mi.
Ah bon?
Man maa la ko wax.
Ndax lan?
Parce que réew mi am na ñoo xam ne kenn waru leen a bàyyi. Man awma benn problème ak gendarmerie ak police. Ah, ñooñu ay ordre, ñooñu c'est des ay hommes d'état lañ. Ñooñu état la ñuy liggéey, république lañ fi nekkal. Mais civil yi nga xam dañ doon def sale boulot, ñooñu ku leen bàyyi trahir nga Sénégal. Man loolu laa gëm. Ñaara ñi nii, ku leen bàyyi ñu ñibbi seen kër toog ci tranquillité, war nga réew mi. Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, maa la ko wax.
Ki leen chefé woon nag, imam?
Ki leen chefé woon, bu laajee ñu jëli ko, ñu jëli ko.
Non, je veux dire responsabilité bi, c'est partagé entre ñoom.
Ñoo ñu waaw, man kay li ma wax leer na. Ki leen chefé woon, bu fekkee ni dafa laaj ñu jëli ko, dañ ko war a jëli.
Opposition ba fi woon, mën nañ ko seppi ci responsabilité boobu?
Opposition ban ci?
Ba fi nekkoon te nekk ci nguur gi tey.
Ci liñ newoon, loolu constitution moo leen ko may, résistance. Kooku constitution bee ko wax. Te loolu mu ngi ci constitution bi, kenn mënu ko fee jële. Dara regretté wuñ ko ci. Yaa ngi dégg, nañ ci génne soldats yi. Soldats yi moom seen yoon nekku ci. Yaa ngi dégg, waaye civil yi nga xam ne ñoo doon joxe ordre yi pour ñu rey nit ñi, di manipuler réew mi ba 80 morts am ci, ku leen bàyyi trahir nga réew mi. Man Imam Dramé maa ko wax.
Waaye léegi ñi ñuy jox ordre te xam ne ordre boobu moom méngoowul ak.
Loolu Loolu jaaduwul, na leer, ma wax ci sama position mu leer.
Imam, problème am na de.
Loolu jaaduwul, mais bu problème amee da ngay xool ki ci ëpp responsabilité. Ki ci ëpp responsabilité mooy le président de la République. Ki ci ëpp responsabilité mooy ministre yi doon joxe ordre yi. Yaa ngi dégg. Moo tax réew mi, maa ngi gis pétition bu gars yi di lancé. Man de signé naa pétition bi.
Ngir ñu delloo si Macky Sall.
Waaw, wëy, loolu laa gëm.
Nuñ koy def?
Nuñ koy def, dañ koy àtte ni mu doon def nit ñi.
Lu mu def?
Jàpp nit ñi, rey leen ci ay caaxaan.
Loolu jàpp na mën nañ ko ci àtte.
Laa ilaa, loolu àtte moo gën a yomb naan ataaya sëñ bi.
Président de la République ci liñ ko mën Ci liñ ko mën a àttee.
Haute trahison.
Mën nañ ko méngale ko haute trahison la.
Def na ko. Haute trahison weesuwul rey 80 morts ci am réew ci ay caaxaan.
Haute trahison, c'est encadré de, imam.
Du dara, mooy rey ay nit. Rey nit a gën a bon lépp. Ku rey nit ci caaxaan def nga haute trahison. Man qatala nafsan waahidan fa ka annama qatala naasa jamian. Yàlla nee na boo reyee benn nit ci caaxaan dafa mel ne rey nga àdduna yëpp. Kon nañ bàyyi tappale.
D'accord.
Yaa ngi dégg, pétition boobu na ko gars yi signé. Yaa ngi dégg, parce que réew li tax nit ki ñu koy sanctionné, xam nga pour lan? Pour keneen dootul def li mu def. Te ba tey maa ngi revendiquer sama xaritoog moom nag, ma wax la ko. Xam nga sama xarit la de, ku bañ ma wax ko nga génn, mais teewul de dañ ko war a sanctionné. Loolu laa gëm. Macky Sall li mu def ci réew mi, ku ko bàyyi mooy ubbi nga porte anarchie ci réew mi. Kenn waru ko bàyyi. Loolu laa gëm.
D'accord. Alors pour
C'est important. Moo tax bi société civile bi porté loolu, ma jàpp ni religieux yi dañ cee war a ànd signé ko. Maroc du jëndee Sénégal mukk Macky Sall.
Macky Sall.
Lii mooy information bu baax bi. Kon buñ ko jëlewul, gouvernement bi Moo ci taxawul ni mu ci war a taxawee, parce que ëpp naa bàyyi muy toom di toog këram, parce que réew am na loom ku ko def, dañ laa war a sanctionner. Ñi nga xam ne nag ay takk der lañ ñoom, ñooñu mission rek leen joxoon, donte waruñoo tirer ci kaw askan wi, loolu laa gëm. Mais ñooñu laa ëpp ci ñoom tolérance par rapport civil bu mel ni Antoine Diome, ku mel ni Ismaïla Madior Fall, nga xam ne dañoo yore réew mi di ko di manipuler nit ñi nu mu leen neexee, di rey gor ñi, bëgg a toog seen kër. Loolu moom buñ ko defee mooy créer nañ ñàkkloo na nit ñi yaakaar ba faw, parce que Sonko lu mu mën a def ci mandat bi lu dul teg loxo Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall, boo ko defee day am quatrième mandat, maa la ko wax, parce que gor ñi dinañ kontaan bu boobaa. Yow am réew mënoo faa nekk rey ay nit, sàcc alalu réew ma ba noppi occuper média yi, mel ni da ngaa defoon lu baax. Nañ fàttaliku benn bokk yaa li ñu fi def. Yaa ngi dégg, Sénégalais yi nga xam ne dañoo dugg ci biir bàmmeel, ñooñu seen bàmmeel yi dafa war a tàlli. Te pour seen bàmmeel yi tàlli mooy ñi leen rey dañ leen a war a jàpp.
Justice soit faite.
Justice mooy def loolu. Justice du dara lu dul dëgg. Justice jàpp Antoine Diome jarul justice, mon frère. Boo ci bëggee dugal coow rek yaa ngi tappale. Ku rey ñu ni Antoine joxe moo joxe ordre. Nee nañ dafa am sëriñ ku ko tudd de. Man damay naan ataaya, man kenn mënu maa rey fii. Wax naa ko benn waaye muy nappaate.
Mu ne kan moo am sëriñ?
Waa gars yi nee nañu temps yi da ngaa dégg di ku ko tudd Antoine yow. Parce que sëriñ si moom nee naa leen seen
eggagul ci seen i dossier rek moo tax.
Xam nga sëriñ bu ci yeewu encaissé xaalis bu ñu la jox jëlal. Benno Bokk Yaakaar, xam nga ñu ci bari am nañuy dossier, xam nañu kaso lañ jëm. Te xaalisu réew mi comme dañ koo sàcc rek, sëriñ bu ñu ci jox encaissé dem wut dafa jox ko sa waa daara ñu lekk ci. Day rees nga tabax ci ay internat jaamu ci Yàlla. Waaye dossier yi ñu am dañ ko war a fuye mu gaaw, mu ngi bëgg a yeex, dafa war a gaaw. Am na ñoom dañ leen a war a jàpp, dañoo war a dem kaso. Ñun ñii fi nekkit bu ñu jalgatee dañoo war a dem kaso. Man loolu laa gëm.
Ah, loolu
boo àndee ak Sonko, ngeen bokk ndey ak baay, nga jalgati, da ngaa war a dem kaso. Yaa ngi dégg? Yooyu ñuy wax waxi caaxaan la. Am na ñoom ku leen tudd dee, kenn du fi dee. Réew mi kuy tappale, ku la mën a jur dañ laa war a wax ni da ngay tappale. Yaa ngi dégg? Benn waaye naan ma non, Youssou Ndour dafa am sëriñ imam. Ma ne ko yow da ngaa xam man da ngaa yàgg dañ maa jur nii sànni ma nii man. Mais Youssou Ndour mooy kan ba kenn du ko tudd? Boo yoree sab télé ànd ak ay nit di déstabiliser régime, dañ lay bàyyi. Yaa ngi dégg? Yooyu ñi koy wax gëmuñu Yàlla. Nit boo gëmee Yàlla, li nga xalaat rek ngay wax, doo parparloo nag, doo tooñ tamit. Yaa ngi dégg? Ñaari nit ñoo taal réew mi, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall.
D'accord. Alors pour avancer, imam, ñu dugg ci wàllu social. Ñu ngi woon ci politique bi boobu ba tey. Social bi nag dafa am nu mu lëkkooweeg politique bi. Am na déguerpissement boo xam ne amoon na démb fële ca Colobane. Colobane ñu xam ci wàllu électorat taxawaay bi ñu am ngir Pastef. Ñu déguerpir leen ci guddi gi gannaaw ba ñu wàccee ñoom ñëpp dellu seen i kër, ñenn ñi nekk fële ca seen i dëkk. Ba tey ci wàllu tabaski bi ñu déguerpir leen. Tey le premier ministre Ousmane Sonko ne dina fa dem ngir daal di xool situation bi na mu demee foofu. Waaye dañu dégg ci ñi nga xam ne ñoom la ñu déguerpir.